Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ministre d'État Mbaye Ndiaye, ku ko seetaan mu sampal Macky Sall am dëndëm, defaat ko candidat 2024, wutal ko troisième mandat. L'Observateur nañu def na ko bu noppi. Ubbil yéenekaay bi. Papa Ngagne Ndiaye moo ko invité woon démb ci télévision Futurs Médias, émission Faram Facce. Ministre d'État Mbaye Ndiaye di kaak moom ba yegg ci cas bu troisième mandat Macky Sall. Ca la Mbaye Ndiaye ne 2024 bu Macky Sall amee yéene doon candidat 2024, gisul lu ko ko mën a tere. Du loi, du constitution, ndax bu ñu sukkandikoo ci constitution bu yees bi, Macky Sall am na droit am ñaari mandat yu 5 at. Bu njëkk bi ci la nekk, dese na ko beneenu mandat bu 5 at. La Sénégal nañu Mbaye Ndiaye gàddu na bale gi di baleel Macky Sall yoonu mu mën a jaar ngir doonaat candidat 2024. Les Échos nañu ginnaaw Mahammed Boun Abdallah Dionne, Mbaye Ndiaye wàll si na ci wax ji ba doon faram fàcce démb ca faram fàcce li tax ba Macky Sall am droit am troisième mandat. Nee na bi constitution bi di wax ne kenn amul droit am lu ëpp ñaari mandat yu 5 at, booba fekk na Macky Sall mi ngi woon ci mandaam juróom-ñaari atam. Mandat boobee mënee su ko boole ci li constitution bi wax, ndax ab loi dee su ko dab dabaatal. Vox Populi dab wax ji, wax ñu ne li ñu doon ruumandaat ak doon ko njoxt mu jëm ci troisième mandat bu Macky Sall, ministre d'État Mbaye Ndiaye jaar na ca digg ba nag. Pal gi ko waa Sénégal falaat moom Macky Sall, faluñu ko ngir muy dugal Sénégal ci campagne électorale bu dul jeex. Kàddu la yu bàyyee ko ci El Hadji Hamidou Kassé, ñu mën koo jàngee ci xët mu njëkk Sud Quotidien. El Hadji Hamidou Kassé yamu ca ne waxtaan ak journaliste Sud Quotidien ci ponk yu baree bari, muy njëg yi yokku ci réew mi, réew mi ak ñaxtu yeeg njàmbat yeeg ni ñu fi bare, courant anti France, mbiri parti APR. Wax nag ñoom it ci waxi dialogue national bi. Dialogue national boobee, Soleil national mi ngi ñuy wax ne li ci président national Macky Sall di séntu moo di ay déggoo yu wér te am njariñ. Ñi seen njariñ bariwul ci wetu Macky Sall, Mamadou Ndoye mi fi jiite woon jamono parti bii di LD, nee nañu ci La Tribune ñooy leader yi Benno Bokk Yaakaar yi. Li tax nee na mooy leader yi Benno Bokk Yaakaar yi, ñoom ñëpp Macky Sall soppi na leen, def leen i surga. Mamadou ne 500 Sénégal ñoo nekk ci réew mi, ngar dajjo alal réew mi aakimoo ko, jàpp ne ñoom rek ñoo war a am, keneen bokkul. Nañu bokk daje ji ci xët mu njëkk Le Quotidien. Journal bi mi ngi ñuy wax ne centrale à charbon ba ñu sëmbu ci sëndu aw fanam naruta gudd baa boog awagul yoon wi, ndax entreprise bi ñu sante ngir mu convertir installation yi def ko centrale à gaz, entreprise boobee moo amee jafe-jafe koppar. Journal bi nañu 2022 gi ñu ko appal ngir mu war caa dox du ca mën a pare. Li pare te mënut a dox ni mu waree, L'Observateur nee nañu moo di compagnie bii di Air Sénégal, ndax li ñuy seetlu ci rëq-rëq ci seenub liggéey ak i jafe-jafe bari na. L'Obs dem ci ba gis ne compagnie Air Sénégal musiba ngi koy yot. Libération na ko mu rëy sax, li ñu naan kuy naw say om di diree ko naroo sori, loolee mooy bëgg a dal Air Sénégal. Doomi Sénégal yi ñu ber ca Italie quarantaine leen ndax jàngoroy coronavirus bi, anki dina kay nee nañu jamono ji ñoo gën a waaru waa waaru leen. Bokk na ci ñoom taalibe murid ya fa amoon yéene màggal si Kazu Rajab te mu leer leen du mën a nekk, ba tax ñu génne ci seenum xel. Mor Dieng bokk ci doomi Sénégal yi ci Italie di ñu wax ci anki dina kay nañu fa mu dëkk, jàkka ya fa nekk ak église lépp la ñu tëj, ndax dañuy bañ ay nit di fa daje. La si ne kay xëy daje ak Amina Ndoye, di faatu faatu bu bokk ci doomi Sénégal yi ñu quarantaine ca Italie. Coono ba ñu fay dund, jaaxle ga ak tonku ga, mi ngi koy nettali ci journal bi. Journal beneen mu di Les Échos xëy na dalal Doudou Diagne Diecko. Doudou Diagne wax leen ne di wax waxi championnat ci lambu ji ngir di xool kan mooy doon roi des arènes, loolee amul benn sens. Mu ne CNG bi li ko war moo di jàppale Modou Lo mi nga xam ne dafa rey boppam ba dégg roi des arènes. Mu ne it Bombardier lu ko waay wax tooñ ko, am na droit wax xalaatam, ndax ci démocratie la ñu nekk. Ki nekkul ci li ko war, Doudou Diagne Diecko nañu moo di Yaxya Diop Yékini, ndax moom Yékini bu dee dafa am lu ko neexul ci doxalinu CNG bi, ci biir CNG bi la ko war a waxe, bu ko mënul mu démissionné. Baba Tandian Badou dafay bëgg a doon président bu Saint-Louis Basket Club. Source waa nañu jege na ko lool. Président fédération basket ba woon di Baba Tandian, moom la ñu bëgg a def président bu Saint-Louis Basket Club. Fore nañu ci wowu nag ne Mansour Faye, maire bu Ndar, woo na ko téléphone ba waxtaan ceeg moom, Baba Tandian nangul ko ko. Source waa nañu Baba Tandian bu doonee président bu Saint-Louis Basket Club, dafay bokk ci comité directeur bu fédération Sénégal bu basket. Racket wala cambriolage, li ci L'Observateur kenn xamul ni ñu koy tuddee. Ñetti mbindaan ñoo sàcc seenu patron, càcc gu doy waar, mitti ta bari. Yéenekaay bi nañu kër patron ba la ñu dem dajji ko, jël fa. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.